Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Voilà, mi ngi noonu am internet bi Castor TV. Ñu ngi fi nga xamante ne mooy Guédiawaye, ci koñ ki nga xamante ne mooy Fils de Balla, di le jeune lutteur bi nga xamante ne moo daan ki nga xamante ne mooy Gora Sock. Combat bu neex, combat bu nekkoon combat jànq di combat espoir ci diggante ñaari mbër yoo xamante ne lamb da leen yaakaar, muy ki nga xamante ne mooy Fils de Balla ak ki nga xamante ne mooy Gora Sock. Kii di Fils de Balla nag daal nay daan ki nga xamante ne mooy Gora Sock jël bu amul benn werante. Xanaa ñuy encouragé ki nga xamante ne mooy Gora Sock, ko wax ne lamb nii la, tey da ngay daan, ëllëg sa morom daan. Voilà, lamb la woon, mi ngi noonu. Gone Guédiawaye gaa ngi nii, Fils de Balla avec une forte mobilisation. Tey ku ñëwoon stade di nga gis ne xale bi ku jara bàyyi xel la ci làmb, di xale bu am jom, di xale bu am avenir. Kooku mooy Fils de Balla. Tey Guédiawaye ñëpp génn ànd ak ki nga xamante ne mooy seen mbër, di seen champion Fils de Balla. Voilà, ñu ngi nii, champion mi ngi nii di soog ak maa ngi seen nii li nga xamante ne mooy drapeau bi. Laay lay la la. Voilà, mi ngi nii, champion egsi na, Fils de Balla egsi na. Waaw, ñoo ko dégg. Voilà, mi ngi noonu, champion agsi na. Ami internet bi ñuy suivre, jeex na. Ki nga xamante ne mooy Fils de Balla daan na ki nga xamante ne mooy Gora Sock, jël bu amul benn werante. Waaw.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.